Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amalee ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci benn jullit bu fi nekkoon, bu fi Yàlla indi woon, muy dund diineem. Doonoon jullit boo xamante ni it bu sàmm woon la, doonoon bu maandu, waaye doonoon taalibe Sëriñ Tuubaa boo xamante ni tamit bu ko bëggoon la te daan ko liggéeyal. Kooku moo di Soxna Mariamu Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina. Xam ngeen ne fan yii la sunu Boroom def ab dogal bu gën bu metti sax, waaye bu tasanteeg ay jaam yu Yàlla wulli seeni xol ba nu mën a muñ dogal sunu Boroom, muy Soxna Mariamu Mbàkke moom Sëñ Mbàkke Madina. Soxna soosu, boo koy melal, dangay wax ne kenn dong la doon xool bët wala kooka nga koy melal, méngaleel ko ko, muy Soxna Mariama Jaaratullaahi, wala nga delloo ko ci turandoom wi nga xam ne moom lañ ko tuddee, mu di Soxna Mariamu di taawub Sëriñ Moodu Moustapha, mi nga xam ne Sëriñ Touba ba mu jàngee ba noppi, Sëriñ Touba da ko booleeg doomam ju sell ja, muy Soxna Maymunatul Kubra, ne ko dem leen ci Soxna Faati Ja mu jàngal leen ak taalibe. Loola nag dafa mel ni moo rogalaat ci Soxna Mariamu. Soxna Mariamu, boo doon wax ak njàmbaaram, da ngay wax ne njàmbaaruk Sëriñ Moodu Moustapha la yor, waaye boo doon wax ak lewatam ak nangoo topp Yàlla, da ngay wax ne baayam rek la ci nuru, muy Sëriñ Mbàkke Madina. Doonoon ku fegu nag ci làmmiñam, waaye ku fegu ci cëram, waaye doonoon koo xamante ni ku mënoon a muñ ay nattu yu ko sunu Boroom di kii la. Mënoon naa muñ nattu yi nga xam ne ci sunu Boroom lay jóge, waaye mënoon naa muñi tamit lor yi nga xam ne day jóge ci ay mbokki mbindeefam, ay nit. Mu mënoon a muñ yooyu. Ku mënoon a muñi tamit xat-xati jamono la, àdduna ni muy dikkee, yenn saay mu indil la melo woo xamante ni wu neex la, yenn saay mu dikk ci sa kaw melo woo xamante ni wu naqari la. Loolu gor dëgg moo mën a muñ mettit yooyu ak melo yi jamono di indi ak melo yi àddina yi indi ba doo ko soxla. Ku ràññeeku la woon ci bëgg Sëñ Tuubaa te nangu koo liggéeyal, waaye ku ràññeeku la woon yi tamit ci ak doylu ak maandu. Bokk na ci ku amaloon njariñ askan wi la. Loola tey boo demoon ba fële muy dëkk, mu di ca fa mu dëkk ca Tuubaa, da ngay wax ne këram bis bu nekk da ngay jàpp ne dara moo xew ci biir kër gi, da ngay defe ne aw xew moo fi xew. Yàlla bu la Yàlla nattu ba nga dem fa waxtu ngoon wala waxtu añ, da ngay jàpp ne dara moo xew ci kër gi, mbooloo mi bari gin bari, te fekk ne njariñ lu mu am ak kër ga doon kër goo xamante ni kërug, mën naa ko tudde kërug baytil maal la. Kër la goo xamante ni lépp loo xamante nit soxla na ko, wala nga jaaxle ci xalaat wala ci wërsëg wala ci loo bëgg a def ci sa aajo, sa xel du namm fenn lu dul kër googa. Kër la goo xamante ni ñépp amoon ak ubbeeku, dafa amoon ak yaatu goo xamante ni ku nekk da koo jàppe woon sa kër, moom it mu jàppe woon na ko fa mas a dugg ak aajo joo fa mën a duggee, incha Allahu rabbi, la mu ca man lépp dana ko ca def, dana ko ca man. Néew na nu dugg ca kër ga te amoo lum la jox nga def ko ci sa poos wala nga def ko ci sa biir. Du neenal mukk mukk ab kii toogal xaar ma ma ñëw, duggal fële, nga dugg toog tuuti, xale yi fekk la fa, indil la teraanga, yaa xam teraanga ju mën di doon. Waxtu wu lekk di bëgg a jot, moom du bàyyi gan mu génn këram te lekkut ba noppi soog a dem. Ak loo yàkkamti yàkkamti, loo tabja tabja, dana kii dana kii. Taxawul boppam aw ñami tamit kenn doyu ko ca, moo ci gënoon a doy boppam, la ci gënoon a wóolu keneen ko dut moom, te amoon nañu ko mën a taxawul, waaye waxtu wu nekk ma ngay taxaw lan la ñuy jox gan gi, lan la ñuy jox njaboot gi, lan la fi nit ñi di kii. Loola doonoon ay jikkoom. Doonoon koo xamante tamit Li nu gën a bëgg ci jullit da koo defoon mooy ak dëggu ak fit. Ndax nit ki bu amee dëggu ba noppi te amut fit wu ko continuer du ko am, waaye saa bu nekk. Bokk na ci jigéen la woon joo xamante ni ak njàmbaaram, waxoon naa ko léegi, ak sëñ Modou Moustapha rek nga koy natt. Xel mu rafet mi sëñ Modou Moustapha nga koy nekk. Néew ay kàddu, ku ko néewoon la yu jëmut yu jëm ci loo xamante ni amul njariñ. Waaye ku ko mosoon a xam, xam loxom ndijooram bi, xam ne mosu koo téye mukk, mosoo koo gis muy sandaam talu te gisoo ci ak kurus muy tudd turi suñ borom yi di jaamu Yàlla. Waaye mosoo toog mu gis ko mu toog toogaay bu jekk mukk te gisoo ko muy jàng alxuraan wala muy jàng xasida Sëñ Tuubaa. Jigéen la joo xamante ni ju sàmm woon la, ju fegu woon la, joo xamante ni kenn mënta wax. Bokk na ci bu góor ñépp dajee wala famille yépp daje, mu bokk ci njaboot ga, ñu ne mbir mi mbirum góor ñi la, góor ñi ñoo koy doxal. Faaw góor ñi rocceeku laaj si ko xalaat wala ñu laaj si ko ci wërsëgam, ndax am xelam mu rafet, ab seefam ak bëgg lu baax. Jigéen la joo xamante ni daanaka buñ koy sóoraale waxtu wu mbir yépp ne këng kàngaaral, mbir yépp jafe, ñuy fëgg, ñu daw di wëri fu nekk bunt yu nu mën a tijjee mbir mi, faaw ñu dem ci moom, ndax am xelam ak nangoo joxe dooleem, nangoo joxe taam, nangoo joxe wërsëgam. Bokkoon na yi tamit fu mbir fu la jeexee, farata jeexe fa, fa lay yem. Du ñambaas dara, du ñambaas dara lu dut loo xamante fu farata jeexee, sunna jeex fa ak taalibe jeex fa, jóge na fa. Ku aw ku woyofoon la nag ci mën a jóg fekki nit ak seeti ko, ku mënoon a joxe njariñam la. Bokk na ci li lay won ne taalibe dëgg la, mooy li nga xam ne taalibe fa la njobbaxtal ak taalibe yeme, mooy boo nee Baay Faal la, fa la taalibe yem. Te loolu da ko daan wooye boppam, da daan wax ne may Baay Faalu Soxna Astu Mbàkke Kajoor. Lu nekk mu mënoon ko ci, lu nekk mu da ko ci daan def màggal googu. Bokk na ci képp ku nu tuddee Soxna Astu Mbàkke Kajoor, daana dindi aw ñaqam, wane la ne bu fi Soxna Astu nekkoon dana jël mbootu mu xottil ko. Kon loola man mii la war, warut kenn, warut góor, warut jigéen. Ba ci man mii di wax, wax dëgg Yàlla, kii ma tuddee Soxna Astu Mbàkke Kajoor daf ma woolu, dindi teraanga ju bari jox ma ko, ne bu fi Soxna Astu nekkoon moo koy def. Kon nag comme nekku fi, man mi maa koy def, def ca loo xam ne lu kawe njortu la. Loolu nag du man la ko beraloon rek, du ñëpp, waaye dafa nekkoon koo xamante ni dafa meloon ni ak géej. Géej nag bu xasee bay baawaan wala muy duusu, dina àgg foo xamante ni sax danoo jàppoon ne waru fa woon a àgg. Mi ngi meloon ne ab lumière boo mosaana dikk buntu këram, ni ngay gisee poto bi tàkk noonu, nga xam ne day leeral buntu këram, di leeralaale yeneen buntu kër yi, noonu la meloon. Kon daal soxna si mooy ki nga xam ne moo nu dëddu. Yàlla dimbali woon koy tamit mu sàmm woon, sàmm ak njabootam, te lu jafe la. Ak njabootam mu yar leen ci diine, yar leen ci ak taalibe, yar leen ci xam seen bopp. Ku xamoon boppam la, ku xamoon boppam te diiñoon. Ku xamoon mësul dikk ci mbooloo mukk ñu naa kañ la agsi, buy dikk ñu koy gis. Ndax lu ko waral mooy bari njariñ nga ak xëyba bi mu amoon, xëyba bi mu amoon, xëyba bi mu amoon. Ku mu war a jox àq ñoom la war a jox, dan la ko jox. Mos naa ko fekk kër sëñ Moustapha Abdou Khadir, mu ne ma man de sëñ Saliou moo ma boole woon ak moom, ke booba teraanga yu bari lay jël di ŋàbb di ko fi indi. Moo tax barki démb bi ñu koy denc ma gis sëñ Moustapha mu ñëw, ma ne ah, boole bi de kóllëre gi de moom mataloon na ko bi muy dund, waaye sëñ Moustapha mataloon na ko, ndax ñëw na ba ca jullee ba ñëw ba ca armeel ya mu defal ko ay ñaan. Loolu wax dëgg Yàlla te seere laaj, dama ko fekk màggalu sëñ Abdou Khadir muy indi teraanga, ne ma man de sëñ Saliou moo ma boole woon ak sëñ Moustapha ami, moo tax moom dama koo jàpp. Waaye bi ma gisaatee kere bi mu wàccee liggéey, ma gis sëñ Moustapha mu ñëw ci jullikaay ba ñëw ba ci armeel ya, ñëw toog fa, ñu yéwénal mbiram, mu ñaanal ko. Ma ne kóllëre gii leen sëñ Saliou boole noonu kenn dogu ko, moom dogu ko, ndax man mën naa ci seere, moo ma ko leeral. Ma gis ko kër sëñ Moustapha, sëñ Moustapha ma gisaat ko fee. Kon kóllëre googu yal na leen ko sunu borom téyel, yal na ko Yàlla wanaleeg maamam yu baax ya, yal na ko Yàlla defal mu am rammum sëñ Tuubaa. Xam naa ramm yëpp a ko neex, waaye rammum sëñ Tuubaa moom neexoon na ko. Ku bëggoon sëñ Tuubaa la, bu bëggul ku koy foyee, bëggul ku koy foyee, bëggul ku ciy wax lu leerut, bëggul ku ciy wax lu leerut. Waaw, ku mënoon a jotal ak mbokk la te mënoon koo jokk tamit, mënoon koo jokk, loolu sonaloon na ko lool. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan doomam yi fi nekk ak njaboot gi, yal na leen Yàlla féq seeni fan Di ñaanal nga xam ne moo di ab taawam di sëñ Mbakke Njaay moom sëñ Seex Mareemu, waaye di ñaanal bu baax a baax sunu xariti bopp yi nga xam ne ñoom Yàlla dañoo boole woon ñu bëgg nu, muy sëriñ Koso ak sëriñ Moodu ak sëriñ Maam Cerno ak sëñ Maam Xaadim. Ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale, di ñaan Yàlla na leen Yàlla wàcceel barke ba foofa. Ne leen xam ne wax dëgg Yàlla bisam bii rek ku ci dikk xam ni mu meloon ci mbooloo. Wax dëgg Yàlla, daanaka da ngay wax ne kii ndax xanaa ku dund nangamit ati ati at la dund, da nga naa kii dund gu yàgg la dund. Góor ñi ak jigéen ñëpp walwal yi di ñëw ci armeel yi fees dell, këram mel ni daanaka rek kenn xamul lu mu doon. Waaw, wax dëgg Yàlla, la muy fàttali nit ñi rek mooy ba fi sëñ Mbàkke Madina jógee, nga xam ne daanaka tàgg nañ ko lu ëpp ab weer, bis bu nekk nit ñi di ko jooy, waaye rangoñ yooyu dafa mel ni moo dellusiwaat ci bisu soxna Marème moom. Yàlla na ko Yàlla tàbbal àjjana yi firdaws, Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.